Waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a toll waxtu wi taamu programme Télévision Futurs Médias. Mbégte la ñuy am ngir àndandoo ak yéen kon ni ñu leen koy defalee samedi bu jot. Tey jii nag ñu fas yéene leen bégal, bégal waa àdduna. Booy bégal nit nag, da ngay xool kay bëggale nga andi ko ci plateau bi. Mu nekk ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réewum Sénégal. Def na fi lu ne, waaye nag dafa ñëwaat en force encore. Muy Faat Ndigal, nga xam ne bu woyee xol yëpp day sedd. Waaye laataa ñu ñëw ci moom nag, dama leen di bàyyi ak Eva, comme ni ñu koy defee chaque jour, nga xam ne nag samedi bu jot dañuy toog ngir bégal leen. Mado tey elle n'est pas présente, ñu ngi koy nuyu fa mu nekk, waaye di leen bégal samedi bu jot nag ngir xol yi gën a neex, xol yi gën a féex. Ndax nag àdduna bi fi mu ne weer wi sori na, yëf yi taxaw naa taxaw, waaye ñu jigéen ne nag ci ay élections yu apaisé yoo xam ne kenn ku nekk voté nga ba ñu xëyee la lendemain, ku ne dem nga vaquer à tes occupations. Le peuple sénégalais am wone na ne moom peuple bu mature la, comme niñ ko yàgg xaaree. Loolu la ñuy xaar ci Sénégal. Waaye ci biir loolu nag ñu ne tey la samedi, dañ leen di bégal bu ngeen añee ba pare toog jàkkaarloog seen télé yi. Ma àndandoog nag Awa Eva, borom la Sénégambienne laa lay wax.
Right.
Sénégambienne.
Kebs, di la nuyu. Contentement laay am chaque jour bu may toog pelloo ak yow. Ndaxte wax dëgg neex Yàlla, comme ni may wax rek tout le temps, booy toog ak ndaanaan, Yàlla sax mun na la sax compaale ci ndaanaanam. Yokk ko ci sa bos. Non, non, macha Allah.
Est-ce que yaa ma gënoo maa doon ndaanaan nii? Arrêteel.
Macha Allah, ndaanaan nga, ndaanaan bu mag nga, te duma si tay yi duma ko wax. Di ko wax bi ngay def télé, di def ay émission yu mag. Ñu nekk xale, ñun itam ñu ngi jàng ba tey, nga nekk source of inspiration pour ñun. Donc bu ñu toogee tey, comme lu ñu wax girl power, ay jigéen toog fi, ñun ñëpp ku nekk di béy sa waar ci sa côté, ñu daal di fexe génnee ko nu mu gën a rafetee noonu rek. May nuyu waa Gambia bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ni Gambien nga, wherever you are, I'm sending you a very big shout out. Di la nuyu bu baax a baax, di dalal suñu invité bi nga xamante ni tey moom tamit jigéen la, comme ni ma ko waxee, it's a girl power team. Madous, I love you and I miss you so much. Kon ni nga ko waxee rek, Kebs, samedi bu jot nag dañuy fas yéene jàkkaarloog nit ñi seen biir kër. Comme Pape Cheikh ni mu koy waxee, lakkal nañ borom kër yi, ñun ñu ngi si saalu ñëpp, si néegu ñëpp, si butigi ñëpp, ndaxte nit ñee ñu bëgg.
Lu leer nga wax, Awa. Dañuy ñun ñooy ñëw di invité wu ci biir këru nit ñi. Donc ku ci dajeeg yow day am impression que da nga familière ci moom, surtout boo yàggee toog ñu lay seetaan, day mel ni da nga bokk ci famille am, parce que tout le temps da ngay invité wu, comme ni nga ko waxee, ci seen biir kër. Loolu mooy suñu vocation, ñu koy def ak plaisir nag. Waaye wax naa la, boo koy def tey jii dëkk bi dafa nar a yëngu. Ndax Faat Ndigal li ma ko dégg mu tàmbali nii, bu jibee rek dëkk bi dina yëngu. Tey dañoo kontaan ci dalal la. Da ngay artiste, ñu yàgg a toog ak yow, nga nekk nit koo xamante ne nit ku simple nga, nit ku mën li ngay def nga, ndaanaan nga, fa ngay woyee nit ñi dégg nañ ko. Waaye itam nga ànd ak sa orchestre bii nga xam ne ba nga ànd ak ñoom ba léegi dara ñaawul, macha Allah, muy orchestre Sopp Ndigal. Sopp Ndigal nag tey moo fas yéene ànd ak yow. Nuyu naa la, dalal la ak jàmm, bàyyi la ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan fu ne ci àdduna bi te bëgg la lool, Fatou.
Jërëjëf Kebs. Maa ngi santaat Yàlla bu baax. Di nuyu képp ku may bëggee ci réew mi ak fu ñu mën a nekk. Di nuyu sama sister bi ma jàkkaar lool. Waaye di lu nuyu.
Dëgg la.
Yaayu seex yi, macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, yow itam nga yàgg ci chaîne bi. Boole kook simplicité, boole kook mbaax, ndax àdduna loolu kese la. Mi ngi noonu, may nuyu fans yi may bëggee. Xam nga tubaarkàlla, macha Allah.
Tubaarkàlla, yow Sénégal
bu nu toogee fii ñëpp ñëpp a nuy bëggee. May ziar bu baax, ndax ni ko sunu sista waxee dëgg la. Ay jigéen lañu. Waaw, te jigéen macha Allah mooy réew. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Maa ngi ziare képp kuy bëggee Faat Ndigal, Kebs.
Dëgg la, képp kuy bëggee Faat Ndigal, ci kanam tuuti orchestre bi nga àndal. Da nga nar a dem léegi commencé bégal waa Sénégal, bégal àdduna ci liñ lay xaar. Nga def ay titres yu am solo. Waaye am na boo xam ne nag da nga koo jaglee maa jigéen.
Waaw, xam nga mooy Mama Jaloore. Ma jagleel ko sunu baay boobu nga xam ne tout le temps du ma tàyyi di ko wax. Bi ma nekkee xale, am 9 ans, 10 ans, sama papa damaa yóbbu ci moom.
Ndeysaan.
Ma way ko.
Hasard amul nag.
Hasard amul, ma way ko mu teral ma, du ma ko fàtte mukk.
Te boobu yaa ngi am ñaata?
Maa ngi am 10 ans.
Ndeysaan.
Ma way ko, disque d'or bi laay bëgg a way. Mu yóbbu ma ci Baaba Maal, yóbbu ma ci gaañu baax ñooñu, macha Allah. Moo tax sama morceau bi nga xam ne Jaloore laa ko tuddee, ma sargal ko ci sunu baay boobu nga xamante ne nag macha Allah, Kebs. Ku ne xam na ne sagu Afrique la. Waxuma la Sénégal, mais sagu Afrique la.
Dëgg la.
Macha Allah.
Ah, dëgg la, maa jigéen sagu Afrique la. Eva, Day commencé léegi ànd ak groupe am. Ni nga ko waxee, girl power dafa am solo. Leadership féminin moom mooy jëmale, bokk na ci liy jëmale am réew kanam. Xam nga léegi jigéen ñi dañoo weesu nekk ci ginnaaw di tàccu. Même dans le domaine de la politique, jigéen ñaa ngi ci kanam, ñi ngi valoir satisfaction àdduna bi, surtout jigéenu Sénégal. Ay jàmbaar kese la. Boo yeewoo suba teel di jël génn ci mbedd mi, 4 heures du matin, 5 heures du matin, ñi ngay gis mooy ay jigéen. Âge bu nekk nag, tout âge confondu, mag, ndaw, xale. Kon foog naa ne jigéen bàyyi nañ ko xel bu baax. Ndokk ba nga xam ne parité ci réew mii ci Afrique, andi nañ ko fi, néew na ci réew yoo xam ne am na ko ci Afrique. Te loolu dafa am importance, te kii c'est un exemple patent. Yàgg na ñafe, yàgg na xeex di liggéey. Liggéey bu am solo mooy musique bi muy def ba ñëpp naw ko ci, Awa.
Right, maa ngi dégg sànq bi ngay waxtaan ak Kebs, nga ne def nga 10 ans ci li nga xamante ni mooy music bi ngay def. Nga jëloon pause benn time and then nga defaat ak comeback with a force. Force bi lan la? Musique bi ngay def aussi, bëgg naa xam type de musique bi lan la.
Waaw, ëpp na 10 ans sax. Ndax
Lu ko jiitu, waaw.
Lu ko jiitu maa ngi ci musique. Waaye man bi ma nekkee xale laa woy, 9 ans, macha Allah, sama papa yóbbu ma Kaolack, defal ma formation. Ñu dem daal di door ci sunu musique, sunu carrière, génne sunu premier album, tuddee ko Femme Développement. Génne sunuy single ci diggante bi. Génne Bu ko yàqal. Génne Ku ne sëriñ amul dalaa laalul.
Dëgg la.
Génne Sa daraja bu ko won sa waajur.
Dëgg la.
Génne Jigéen, génne Bu ko yàqal.
Yow mi yaa génne loolu yëpp.
Waaw, maa génne.
Moo tax Kebs wax la lim la wax.
Waaw, macha Allah, loolu. Waaye nag dañu yaakaar naa sunu stop réerul ñëpp. Xëjë këjëke nañu réeroon chaîne bi. Mais macha Allah.
Lu waraloon loolu, Fatou?
Waa, di liggéey rek. Reculer pour mieux sauter.
Mieux sauter, ok.
Parce que képp koo xam ne yaa ngi topp Fane Ndigal, xam nga ne ñëw ba ma ñëwaatee ci scène bi, ba am na yu bari yu ma fi bàcc bàccal.
Dëgg la.
Tout récemment génne naa fi maraanu góor ñi. Xam nga léegi góor ñee maraan, jigéen ñi maraanatul. Génne naa benn morceau tout récemment it, jagleel ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Génne naa tamit Yàlla maandu na. Kon maandu leen ci jaam ñi. Donc yooyu yëpp def naa ko. Def naa fi tout récemment Radisson. Def naa fi Sorano. Yàggul dara ma def lancement festival bu ma tuddee Jigéen mooy réew. Defee ko fee ca Douta Seck. Waaw, macha Allah, ñi ngi ci daal.
Yéen a ngi ci loolu yëpp, ay initiative la yoo xam ne yaa ko jëlal sa bopp. Mais dañoo bëgg li nga liggéey ci réew mi, nit ñi nga xam ne ñoo yore production yi, waaye nit ñi nga xam ne ñoo yore seen ay bërëb, bëgg bërëb yi dafa def ay after work ak yooyu, ñu jël la nga dem, mu doon sa initiative bopp, ñu jàpp ci sa liggéey, ndax mérité nga ko. Ndax yaa jëlal sa bopp initiative yoo xam ne dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Wax ji fii lañ koy yemale, commencé bégal
Daal di jëf.
Daal di jëf. Fi mu nekk nii dañoo bëgg nga dem ubbee ki nga xam ne rek mooy maa jigéen bi nga woy Youssou maa jigéen bi ba pare nag door a continuer.
Type de musique bi, parce que comme ni ko wax léegi nii, ñi koy soxla pour ay soirée, c'est important aussi peut-être ñu xam ndax yaa da nga versatile, ndax ci ngoyaan bi kese, parce que d'habitude am na yenn jigéen bu ñu leen gisee seen yenn orchestre yi, dañuy naan ah, ñi ngoyaan rek la ñuy def, te xëj na am na leneen ak leneen ak leneen.
Non, xam nga nag, gis nga Awa, foofu dinaa la fa xaw a kii tuuti. Xam nga nit ñi dañu jaawale type de musique yi. Xam nga ngoyaan dafa am ñoo xam ne ñooy woy ngoyaan. Ñoo dëkk Saalum woy ngoyaan. Waaye ñun tradi moderne la ñuy def.
Tradi moderne.
Dañuy macha Allah nag, ñàkk ñu ko mën, ndax boo nee waykat nga rek, macha Allah, ci loo ñu woo war nañ la ko mën a wayal. Macha Allah, foo nu woo ci ay way, waxuñu ña a gintee de, waaye foo nu dompat ci ay way danañ ko def. Boo seetaanee mbaa nga suivre Fane Ndigal, di nga xam ne lu ñuy waxee musique rek, maa nga ca, macha Allah.
Xam
Jeex.
Foo ma laal daal.
Kon doxalal.
Maa nga ca.
Wuyu ma, doxalal.
Fuñ ko laal ma nga ca. Léegi léegi di ngeen ci xam dara.
Waaw, mi ngi noonu.
Fatou, mën nga dem, bu ko defee ñu tàmbali li nga xam ne moom moo di live bu am doole boo xam ne Fatou Ndigal moo leen koy may, àndandoo groupe am, fas yéene leen bégal, di leen wax ne nag moom elle est polyvalente, foo ko dugal mu dem, comme ni ko ko Awa laajee rek. Wax na ko ko, musique amul frontière.
Dëgg la.
L'essentiel mooy la nga sentir dara rek Daal di koy def.
nga def.
Xam nga Sénégal dañuy am tendance di jël nit ñi di leen dugal ci benn
Benn
zone.
Registre, ne kii rappeur la, kii waykatul la, artiste dëgg.
wala kii, Lépp lay Mi ngoog.
foo ko fëgg mu dem. Kon tubaarkàlla, macha Allah.
Ayca.
Ñu dem léegi commencé morceau bi nga xam ne moom nga woy Youssou Madjiguène Ndour.
Ñu dem.
Bu ko defee ñu àggali.
Maa ngi ubbee nag Binduloo ma.
Binduloo ma.
Xam nga réew mi dafa bari ñoo xam ni bu nu yoroon àjjana kenn du dugg.
Ay.
Binduloo ma lay tàmbalee.
Binduloo ma la ñuy tàmbalee. Fas yéene sargal jigéen ñëpp.
Binduloo ma lay tàmbalee.
Binduloo ma, mi ngi noonu.
Ok, ñu dem.
Waa kay.
Ayca, ñu dem. Di leen fàttali rek téléspectateurs yi, Fat Ndigal, mun ngaa jóg dem.
Vas-y, mun ngaa dem, yaa.
Mun ngaa dem, bu ko defee ñu tàmbali li nga xam ne moom moo di live bi, àndandoog Fat Ndigal di leen bégal samedi 15 jours yu nekk samedi, defal leen nag àndandoog waa SSP, Groupe Futurs Médias. Bu ko defee nag ñu bégal àdduna, bégal waa Sénégal, ndax loolu la ñu xam. Li nga xam ne moom moo di dindi stress, wàccee ko. Ndax nag stress bëri na ci àdduna bi. Le monde a vraiment changé. Voilà, nit ñi yenu nañ stress di daw. Des fois na nga teg lépp, wàcce gàjj yi, toog neexal sa xol, daal di dalal sa fit, ndax moom lay woy nii muy binduloo ma. Ndax Yàlla sunu borom moo moom lépp, mooy borom lépp, borom kun fayakun. Nit du lekk lu dul wërsëgam.
Dëgg la.
Kon nañu dalal fit yi, dalal xel yi, toog ci kër yi, bégal suñu bopp, neexal. Gis nga nit, tu n'as pas besoin d'avoir beaucoup d'argent pour neexal sa xol. Li woykat bi ne woon, ku xeebul sa noos rek mën ngaa noos. Ñu dem ci kilo bi ki ñu bind.
Nañu Yàlla may taw feex ñun ñëpp.
kese Waaw, ak wérgu yaram moo am importance. Ay ca Fat Ndigal. Abdourahmane lii ma.
Yow mi binduloo ma, binduloo ma. Yow mi sàkkuloo ma, sàkkuloo ma.
Muraad ci baay Sooda. Daba Jaxate sa yaay. Daba Jalloy sa yaay. Muraatay maamam. Musa Kamaraay sa baay. Muraatay maamam. Muraad Moro Alassane. Ana Moro Alassane. Maxonnu Moro Alassane. Ak Mbaru Moro Alassane. Alassane Ndaway seen baay. Samba Fatim Njaay Ndaw. Demba Tur seen maama nga boppu coor. Ngaare nga boppu coor. Callo Baara baay Amadou Lamine Baara mi ci Caaka Njaay. Ñu fali yewen Joob yaayu Papa Maar. Soda sama waaji yaayu Momo ma way.
Yaa ko waye.
Ah.
Dara du ko dindi. Sooda, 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 yegsil.
Faatu Ndaw, Xadi Faal sa yaay Buur Faal lay wuyoo. Daba Ndaw nga bokkal yaay, Buur Faal lay wuyoo. Yaay soxna may Ibon Jaaj. Alaaji Lamin Ndaway sa baay, Muraatay baayam. Ndeena Penda Xureeja ndey maa jigéen Ndaw. La Samba bi jëme ci yaruwaay. Bakar bi gemi ci càngaay. Ay waay, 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 waay. Gewal wayal ndeysaan. Doomu yaayu Daba Ndaw. Yaayu Maymuna Faal. Ak Ndey Faatu Faal. Buur Faal lay wuyoo. Ah, waaw. Ndeysaan, sama waa ji min nga yela, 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 yela. Ndeysaan, sama waa ji min na yela, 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 yela.
Waaw, waaw, seen loxo ca kaw. Fatou Gueye, Fatou da koy yëngal. Fatou Tidiane Ndiaye, da koy yëngal. Yaa Fama Ndiaye, yaa Fama Ndiaye. Yaa Fama Ndiaye, yaa Fama Ndiaye. Yow, gidara bi dama. Gidara. Gidara bi dama. Seen loxo ca kaw. Fatou Gueye, Fatou da koy yëngal. Dafa mara sa baay. Fatou Gueye. Waaw, waaw, waaw.
Waa sàkkuloo ma.
Ma lu mu miin. Aha.
Su ko xam na ni.
Ah, xaara, xaara mu ñëw, nee na day defar fii. Non, waxel bu la neex, bu baax na. Defal lu la neex yow.
Ndeysaan.
Waaye kii kan la?
Kontaan Donc ndeysaan, elle est contente.
du ma gis fii bu baax. Ah.
Dame bi, ma ne elle est contente.
Waaw, dafa kii. Voilà, mu mel ne nag sàkkuloo ma la ñu def faat ndigal. Ma ne ko sàkkuloo ma nga ubbee, te bu ñu nee sàkkuloo ma nag, defe naa Yàlla borom bi rek mooy sàkkaate.
Waaw, Kebs, xam nga li xew ci réew mi.
Waaw.
Yàlla da lay defal ngay dem, macha Allah, tooñoo. Waxoo kenn.
Wallaay, defoo kenn.
Fekk yow, macha Allah, am nga 32 noonu te yëgoo.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Am nga 1032 noonu sax, noonu sax laay wax te yëgoo.
Wallaay.
Moo tax ci sama woyu ma ne noonu. Lu tax wane woo ma xàmmee la.
Nañu gën a rafetal.
Mën laa Dëgg la.
Nañu gën a baax. Nañu bañ a yéen, nañu gën a yërëmante.
Waxal ci kaw.
Xam ne fa yàllay defaree yàqkat yeggu fa.
Déedéet.
Dañuy yeete rek ndax yeete moo ñu war. Mi ngi noonu mooy sàkkaloo ko.
Wallaay fa yàllay defaree, jaam du ko fekke.
Yàqkat yeggu fa.
Te yàlla dafa am yii yoo xam ne mayew ko.
Mi ngi noonu.
Wërsëg ak bakkan moo koy sàkkal boppam.
Mi ngi
Kon na nit ñi noppalu te daal di gën a bëggante, ndax àdduna amul solo. La nga xool ci nit ba boo ko bañee ba àdduna di tukki, bu yàggee yàlla sunu borom dalay dugal ci biir suuf, effacé dogal loolu nga xam ne moom moo am.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Te nit ku ne am na lu yàlla sunu borom def ci yow lu mu deful ci sa morom. Kon yéen ay yeetekat ngeen, ay diglekat ngeen, te dafa am solo ci biir way yi ñu ciy jëlee tem, ndax fi jamono toll àdduna di bëgg a yàqu.
Mi ngi noonu.
Nañu bëggante, célébrons-nous vivants, c'est important. Waaye noon bi nga fexe ba mu ràññee ko tam dafa am solo ndax nga mun koo moytu. Voilà.
Right, mais noonu noo koy xàmmee? Man question bi may laajte tout le temps mooy jalousie, exemple, fan lay soxee ko? Parce que man xawma jalousie, donc peut-être moo tax mënuma ko comprendre. Man mënuma comprendre jalousie, mënuma comprendre yàq nit, mënuma comprendre bañ a nangul nit ki lu ko yàlla may. Man mënuma ko understand at all. Mais yow en tant que artiste, yi ngay woy nii, parce que yi ngay woyee bu ba tey thème la, is it loo xamante ni vraiment da nga si am ay anecdote, da nga si am yoo xamante ni daf la frappé fort, moo tax nga ne xaaral ma génnee ko? Parce que d'habitude muy ñun waxkat yi, muy artistes yi ak woykat yi, des fois si sa plateau nga am wala sa micro nga am pour génnee li nga xamante ni mooy sa kii. Est-ce que lii nii mun nga ñu partager tuuti ci son bi?
Non, man nag Awa.
Xaw ma ndax dégg na ma, mais
Dégg naa la, da nga ne ndax mës naa am anecdote bu ma mën a expliquer ci lii ma way.
Waaw.
Macha Allah, dañuy bari lu ñuy jàkkoonteel. Waaye man comme xam nga man gis nga samay njañ, man yaay Fall laa, gaynde laa, du ma gaynde bu jigéen sax, bu góor laa, dama naan dara jaaxaluma. Mais dama bëgg ñu gën a rafetal te gën a baax, gën a yërëmante, xam ne nit mënoo ko rey, mënoo ko rey de. Mën naa am nag boo ko reyee mu marché, yàlla mooy dogal.
Dëgg la.
Soo ko liggéeyee mu jàpp, yàlla mooy dogal.
Yàlla dafa fekk mu neex sunu borom.
Loo mën a def rek yàlla mooy dogal. Moo tax ñu gën a rafetlante lii ñuy def, muy sunu liggéey bi, muy feneen, muy fii, muy fépp rek, na rafet rek. Ndax bu néewee jeex, su baree jeex.
Dëgg la.
Mi ngi noonu.
Dëgg la, nañu teg lépp ci loxo suñu borom te xam ne moom moo fi nekk. Àdduna amul solo, nañu doon ay battante, ah, doon ay lead, ah, c'est hyper important.
Leaders, yeah.
Nekk jigéen wane exemple bu rafet moo gën a am solo. Loo gëm lu ne rek daf lay jàpp. Comme ni mu ko waxee rek, moom yaay Fall la, yàlla na ko yàlla defal jàmm, ndax réew mi ku fi ne ñam nga. Ku fi ne ñam nga li nekk ci réew mi.
Ñam nga.
Moom moo xam da ngay ñam wax wala nga ñam noppi, waaye ñam moom am na. Ñam moom am na.
Mais ban moo gën?
Nga nekk di def dara rek.
Ban moo gën? Ban moo gën? Kebs?
Faaw nga ñam, ñun ñëpp a ñam.
Bu
Dëgg la. Xam nga lu ñuy def, wàkkiirlu ci rabul samawaati wal
Wallaahi.
Mais ban moo gën?
Muy jalla jalaalu azal kamal, buuri buuri, borom asamaan ak suuf, borom kun fa yakun.
Wallaay dëgg la.
Kenn du moom. Ni nga ko ubbee am na solo. Dañuy jàll ci beneen bi nga ne.
Ma ne ban moo gën, bu ñam noppi wala ñam wax?
Non, yaay choisir.
Ayca.
Yaay choisir. Ñu jàll ci beneen morceau, àndandoog Fat Ndigal ngir bégal leen.
Ayca.
Bu ko defee nag moom ay thème rek lay woy, te nit ki tam il faut ngay génne thème yi ngir mun a éveiller conscience société bi.
Moo ko gaaw, micro
ndax ñi ñuy waxal nag, léeg-léeg nga toog di wax sax gis ku la gën a yeewu fuuf toog, gën a ak koo xam ne moo la gën a mën sax li ngay def.
Dëgg la.
Waaye yàlla dafa dogal ne ñun la yàlla nattu ñu toog fii di wax, donc c'est normal que ñuy jàllale message yi.
Micro bi, micro bi.
Bu amee nag benn nit bu ko dégg ba changer attitude ak comportement, ndax baax dafa noppale te àdduna bi ñu nekk jeex na ba pare. Loo wax di nga ko waxaat, loo def di nga ko defaat. Kon ku yebu ne ci lu baax rek. Man de baax laa bëgg, nekk ci lu baax rek. Jaamu suñu borom.
Ñu dem.
Ñu dem.
Góor soo naree baax bul fontoo jigéen ñi, soo naree yiw bul fontoo jigéen ñi, soo ko manquélee pour yàlla manqué la.
Góor su naree baax bul fontoo jigéen ñi.
Oh, oh.
Su naree yiw bul fontoo jigéen ñi. Soo ko manquélee pour yàlla manqué la.
Góor su naree baax bul fontoo jigéen ñi, soo naree yiw bul fontoo jigéen ñi, soo ko manquélee pour yàlla manqué la.
Góor su naree baax bul fontoo jigéen ñi. Su naree yiw bul fontoo jigéen ñi. Soo ko manquélee
pour yàlla manqué la. Gëtëri.
Yow Fatou dikkal jigéen ay sunu yaay wax loolu war naa mën a ne Fatou Dieng sa yaay loolu dafay yëngal dëgg la.
Ay waay jigéen, jigéen mbaa jigéen xam na boppam. Am nga référence bul sori. Keb sa jigéen li mu mën mooy sëy ak borom këram, li mu mën mooy muñal borom këram, jur doom bot ko nampal ko yiw ba ñëpp xam ni yiw nga. Am nga référence bul sori.
Dëgg la.
Soxna Jaara yaayu Xaadim mat na référence bul sori. Fa waddu wele yaayu Sidi Alaaji Maalik doy na référence bul sori. Maam Asu Jànqa yaayu baay, maam li maamu lay borom aji buur daayal laaye. Nday sukkay na mbay sama makki kor papa mbokk yaayu Amina Mbay sama seex bi kor maara mbokk yaayu mi mbay mbokk yaayu Faatu Kinne taaw leena jaay sa yaay sukkay na yaayam moom lan la tontoo. Wuy neene ay waay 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 tey géwël woyal géeram. Kati Samba Diallo ci suuf rek keps lii may bëgg a wax Jallo mu jur Jaaji Saar, Jaaji Saar ndi ko Mbooj, Fara Saar ndi ko Mbooj, Boy Wadd Maram Ceew, Koddu Samba ndi ko Mbooj. Seen maam moo ware woon biir Jolof, wàcc Waalo, tawloo fa Jaaji Saar, taaw barak, teg ca Fara Saar, taaw barak. Ley na minu mar caaka Njaay fandewu leen Ndar géej, maami Fandaw Saar. Waaw waaw. Maami Sarlot Saar, maami Salimata Saar, maami Xadi Saar taaw, Aminta Awaat sama maam ji dundal koo bokkalul maam yaa ko gën maame dag maa bëgg lool ma way.
Fatou dafa ànd ak ambiance. Li dafa ànd ak ambiance. Li dafa neex sax warul neex. Xale bu gëma nii la koy defe. Rakit rakit rak doo ko mënee. Kaay kaay kaay.
E waay, ku la dàq jooyloo jigéen, xool ko li koy xool. Kat su ku la dàq jooyloo jigéen, xool ko li koy xool. Awa, ku la dàq jooyloo jigéen, xool ko li koy xool. Waaw waaw.
Seetaan sama waaja ca Atlanta, mi ngi seetaan, mi ngi may yónnee message, mooy Maam Soxna Lo. Damaa bëgg nga sàjjal ma ci Maam Soxna Lo, sama waaji. Waaw, gaydel sira moom nga koy jagleel.
Ndax Kebs Thiam.
Maa la wax loolu.
Ndax nag nit day am nawle.
Dëgg la.
Bëgg nawleem te du ko jaawale kenn.
Maa la ko wax.
Waaye ku xam Kebs Thiam xam kook Maam Soxna Lo nag.
Maa la wax loolu.
Muy lu yàgg lool.
Dëgg la.
Barke borom Touba.
Wallaay.
Kon nag ñu dem ci beneen morceau.
Ayca.
Gars yi, ñu dem.
Ambiance bi neex na lool.
Neex na lool. Faat Ndigal fii wàcc na ba zéro.
Man ndekete damaa bëgg ambiance man.
Ndekete dangaa bëgg ambiance.
Man ndekete dama ko bëgg.
Ñu dem.
Ayca, ñu dem. Faat Ndigal ndaanaan la kullu fadrin, mi ngi wàccee fii ba zéro way rek lay def.
Woy woyu buur la, duma ko woyal baadolo. Woy woyu buur la, dootuma woyal baadolo. Woy woyu buur la, dootuma woyal baadolo.
Maam Jaar. Waa Atlanta, déglu leen ma. Réew mi, déglu leen ma. Tey lay way sëtu Gaydel, Gaydeloo, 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 Gaydel. Kebs Caam neel maam soxna loo man ndigal xam naa ni Gaydel yàgg naag deel bi. Bu doon démb tey ñu may ñuy jaam, bu doon démb tey ñu may ñuy jaam. Fas waa nga ndaam, jom jaa nga ndaam, xalima gaa nga ndaam, baatin baa nga ndaam. Gaydel Gaydel. Kebs yaayu Cheikh yi, Kebs yaayu Cheikh yi, ku xeeb sa nawle gën ku la gën fuuf te fonk nawleem. Gilo lobelaam Yaasin lobelaam. Man Faatu Ndigal ndaanaan li ma doon dama ko donnu ci samay maam, dama ko donnu ci samay baay. Mayik bi may tee di ci bégal ñi may bége. Awa mayik bi may tee di ci bégal ñi may bége. Ah, jaaji jug leen, jaaji jug leen, sugeeri jug leen jaayu. Askanu bandaareen jóg leen jaayu. Soo def jawar ma dun yoro faali alkara bandar jaay ma dun balaak may sa bala ko du bala ko du maa dem baay géwalooy géwal. Marème Njaay bandaar yaayu fat seen gila lobelaam Yaasin lobelaam soo demi ci njukki alkaare bandar njaay soo demi ci sugeer neel maam soxna loo maa ngi koy nuyu.
Waaw waaw, soo wayee mu neex yaay ba daal benn yoro faali.
Ay kore bandar njaay
Si lobe belam yaa si lobe lam.
Soo dee déggeen mi ci ndeer.
Yaa ñëwoon Fatou wayal wayal.
Alay lay la la dama ragal baadoolo bilaay alay lay la la dama ragal baadoolo baadoolo waxam baaxuloo baadoolo waxam baaxuloo baadoolo defam baaxuloo.
Macha Allah, fa tubaar fakàlla Faat Ndigal, lii mbaa jàmm la?
Bëgg a rukkal rek.
Lii mbaa jàmm la, Faat Ndigal?
Nee na nga
Dëkk baa ngi yëngu, xolal nit ñaa ngi koy dund fële di ko fecc fecc yu rëy bu so baali toj na fi. Waaw waaw, tubaar kàlla sama waa ji nga ma bàkkal.
Tooñ ku lu mën.
Dëgg la.
Te boo bëggee ay way rek yu ñu raxul dara mu sell.
Waaw.
Waxuma waaraate de.
Aha.
Way laa wax.
Maa la ko wax, tubaar fakàlla.
Non, Fat Ndigal mooy wane ne c'est le talent à l'état pur.
Right.
Parce que mi ngi fi wàcce voix bu extraordinaire la am, macha Allah, ba noppi xam li muy wax. Ba noppi itam musique bi.
Dafa dégg.
Musique bi neex, yëf yi neex, xoolal yaa ngi rukkal, dëkk baa ngi yëngu.
Groupe Sopp Ndigal la.
Groupe Sopp Ndigal ñi ngi def lu dara jarul.
Barkalla, Moussa Keita ngi fi.
Maa la wax loolu.
Ah, nee na mooy chef d'orchestre.
Waaw waaw.
Idi Kassé ndaanaan li. Nga xam ne ku ne xam na famille Baye Ibra Kassé moom itam.
Waaw.
Waaye ku ne xam na sama doom ji Moussa Keita. Laaw la cat, waaye ku ne xam na Paul.
Waaw waaw.
Sama doom ji, macha Allah, maestro Paul ci guitare yi.
Maa la wax loolu.
Sama doom Mëgey Fall.
Waaw.
Ku ne xam na ne réew mi boo bëggee batterie da nga koy tàggu.
Maa la wax loolu.
Macha Allah, fa tabarkalla, waaye nag laaw la cat sunu grand nga xam ne maestro la, Waly. Macha Allah ci basse bi.
Mi ngi def ci basse
Waaye laaw la cat sama doom. Sama doom la, maa ko jur, Faly Diaw.
Macha Allah.
Muy woy, macha Allah, di tama, di tëgg, di maawu.
Waaw.
Sama doom Adja moom itam, Papa Cheikh ak Aris mii nga xam ne moom it sunu doom la, macha Allah, fa tabarkalla. Groupe bi daal tabarkalla, samay doom, samay rakk, samay ñëpp rek dañu ngi ci biir.
Ndigal, ma ñaan la.
Dañ ko sentir ci biir.
Dama ko bëgg ñaan.
way
Dafa am lu ma ko bëgg ñaan.
Vas-y.
Ma ñaan la.
Waaw, ma
Xam nga man dama bëgg guitare. Dafa am lu may def daal guitare. Waaw.
Da nga bëgg ñu guitaral la tuuti.
Léegi imaginel guitare bi.
Waaw.
Nga baaralal ma baat bi noonu tuuti.
Ma baaral la ko tuuti.
Xam nga ne Awa Silla dina la ci teral, Awa Dramé.
Ñu wàllu kay naa ko.
Non, tey kenn fooru bi, tey maam soxna rek a fi foor.
Ay.
Tey kenn du fi tudd kenn, maam soxna loo rek.
Ñu.
Ah ok, dama lay tooñ.
Waaye yow lii man guitare am na lu may def daal. Man dama ko bëgg.
Déggal lii boobu acapella bu foor. Kii de woy rek lay def.
Ayu fariyadaake lantiñe agay.
Eh way Samba.
Mboyode farigalama yeey doomi garmi ñëwal. Aduna den koy rafetal. Yaayu Lamin Naar Gawlo dem na. Alaaji Njaga Mbay dem na. Papa Joosi Joob Ndongolo mi nga xam ni mareeto yaayam, Maguette Njaay maamam, man Tafa Mbaalo Njaay sama baay, Mbaalo yi baayam, mareetoog Maguette ñoo bokk ndey ak baay. Zula dem na. Ey awa, awa, aduna daja jara rafetal. Aduna ko belel jeeri. Su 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 si. Duniya ko mari meeri. Njëkk a fecc taxul a mujjee gee. Aduna mbaxalu xeer la, njëkk a sóor taxul nga njëkk maa ñorle. Man ndigala, man ndigalaay, ma doon samay maam man.
Rien à dire.
Jigaamu gelwaar, jigaamu gelwaar, jigaamu gelwaar. Am na yaakaar, sunu réew mi ñoo ko moom, am na yaakaar. Lii nag dañ ko doon, ma ñëw, ma ñëw, dañ ko doon rendre hommage Ndeye Marie Ndiaye. Ñu dem mama, ñu dem mama. Wala ngeen jël Ndeye Marie Ndiaye rek ñu bégal ko. Ndeye Marie Ndiaye.
Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, ndaanaan li nga xam ne Sénégal dootu ko fàtteeti. Yaayi Lamine Naar Gawlo.
Mu nekk ndaanaan boo xam ne fu mu musaana woy xol yi sedd nañu. Ñu dem. Waaw waaw.
Mën nga daal.
Njuwaalo gay naago fariyo fariya daake
Lantiñe.
Mboyo de fari galama. Sunu réew mi ñoo ko moom, am nan yaakaare. Kebso am na yaakaar, sunu réew mi ñoo ko moom, am nan yaakaare. Ndey Mari dem na, wuyaayu Lamin Naare Gawlo dem na. An Ndey Mari dem na, wuyaayu Lamin Naar Gawlo dem na. Jigaamu gelwaar, jigaamu gelwaar, jigaamu gelwaare. Ay jigaamu gelwaar, jigaamu gelwaar, jigaamu gelwaare. Way déggal sidil ban, sidil sidil ban, sidil sidil ban na. Sidil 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 ban na. Sidil sidil ban, sidil sidil ban na. Amene yangoy, amene yangoy, amene yangoy, sa jooda benn, amene yangoy, maa doxee jali jëli jaara yi ma amene yangoy, amene yangoy, sa jooda benn, amene yangoy, sa jooda benn, amene yangoy, amene yangoy, amene yangoy, amene yangoy, amene yangoy. Way déggal sidil ban, sidil sidil ban, sidil sidil ban na. Way déggal sidil ban, sidil sidil ban, sidil sidil ban na. Amete yangoy, amete yangoy, amete yangoy, sa joodo benn, maa doxee jali jëli jaar yi ma. Bii nag Dañ ci doon boros.
Aïcha.
Waaw waaw.
Waaye dañoo bëgg a ñëw ci sunu morceau bi ñu jagleel maestro yi.
Waaw.
Ci Njaay, ku ne xam na ni bàjjen la ci man.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moo taxit doon nga ko tubaarkàlla.
Ko xam Tafa Mbaalo, xam Ndey Mari, xam ne Su ma ko rendre hommage, xooluma ci kenn keps.
Tafa, waaw. Lu war la.
Waaye dama ko war a rendre hommage.
Dëgg la.
Mi ngi noonu, ñu dem ah.
Dëgg la, Ndeye Marie Ndiaye Gawlo ndaanaan loolu kenn dootu ko fàtteeti. Yàgg nañoo séq ak moom ay émission, bégal na Sénégal. Ba Yàlla sunu borom moom ko. Mu am timbre de voix bu extraordinaire, bu woyee xol yëpp sedd. Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amiin.
Yàlla na suñu borom yeesal yërmande ci Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Amiin.
Sama xol dafa sori léegi ndax dama yàgg toog ak moom ay plateau. Ma bëgg ko ndax woy yi mu mën. Tubaarkàlla, ba noppi mu nekkoon nit ku baax. Nit koo xam ne artiste la woon daal, Yàlla la ko mayoon.
Ay waay mama, mama.
Jaloore tey ba.
Mama jaloore tey ba.
Ay waay mama, mama, mama jaloore tey ba.
Mama jaloore tey ba.
Yàlla su lay defaral dafay mel ni yaa, su lay defaral dafay mel ni yaa. Sama borom alhamdulillah.
Mama jaloore tey ba.
Man fi ma dem demuloo fa, man ñi ma xam xamuloo leen, man ñi may waxal doo wax ak ñoom, yor naa sa seebe jaaxaloo ma.
Mama jaloore tey ba.
Way mama, mama, mama jaloore tey baay.
Mama jaloore tey ba.
Mama, mama, mama jaloore tey baay.
Mama jaloore tey ba.
Yàlla su lay defaral dafay mel ni yow. Ma borom alhamdulillah. Mama jaloore tey baay. Su la ko jaralee jëlal, su la ko jaralee ah fabal. Àdduna du sama morom, xaw ma koy jëkkanteel, xaw ma looy dewe daanu yow. Xanaa xamoo ni Yàlla buur bi noppi na ah. Dafa fawul, dafa reewul. Yuusu maa jigéen, yow mat nga góore, waaw waaw, sayaana mboore, ndeysaan, sayaana mboore. Abdoulaye Daara Mbaar maa jur Daara Mbaar ma jama Yaasin daawur mi ci loon. Yuusu maa jigéen gaynde ga.
Yuusu maa jigéen.
Jigéen mboor Ali ma jigéen mboor seen sekk ma jigéen mboor saal kewe yaayu jekk njaay guru awa ee guru an mari dinaa la delloo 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 njukkal moo faali nga ni lan. Keb su fat jaay jile jam bugum jam bugum jam jekka kam bine yaa sama jëkk. Fat jaay jile jam bugum jam bugum jam jekka kam bine yaa sama jëkk. Jokko njal jërëjëfati. Xanaa xamu leen ni Yàlla buur bi mooy def li ko neex, mooy def li ko neex, mooy fal ki ko neex, mooy rey ki ko neex, di dundal ku ko neex, di jox ku ko neex. Ey. Keb su jaam xam nga lu séeréer ba wax Abdourahman man de bëgg naa la. Oo bëggee góor Yàlla taw ci toolu ngóor, soo bañee ngóor it Yàlla taw ci toolu ngóor. Oo fañin fañ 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 kawa caaca fañin fañin fañ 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 kawa caaca. Moussa Keita jërëjëfati, Idi Kassé jërëjëfati, ey Magay jërëjëfati, Fuul sama doom jërëjëfati, ey Wali jërëjëfati, Mbay Jaw jërëjëfati. Yàlla su lay defaral dafay mel ni yaa Poul nga ni la. Yàlla su lay defaral dafay mel ni yaa Kayta nga ni lan. Yàlla su lay defaral dafay mel ni yaa mëgëy nga ni lan.
Fi des barki démb ñoom maam la woon, démb ñoom yaay la woon, tey ñun, ëllëg sunuy doom. Man Ndigal Njaay tiituma dara. Am naa ñaanu yaay, am naa ñaanu baay, sama xol seet na, ñeewuma kenn ci maay bi may def. Fatou Dieng Sall, sama yaay, sama yaay, sama yaay, sama yaay booy dundal. Jàmbaar nga, liggéeykat nga waay. Keps. Aar bi dafa metti lool, ñii dañ lay reetaan di la pat, ñii dañ lay xaritoo di la pat. Ñi ma gënal mooy ñi may won ne bëgguma la, ma wan la man bëgguma la, loolu moo ma gën a neex. Ey Fallu Seen, jaajëfati. Sëriñ Fallu lan la tontoo Ibrahima Awa Jeng mi ci taaw yu baax yi, jàmbaar nga. Booba léegi xaddi woo, booba léegi tiituloo, booba léegi xaddi woo. Mbéggey sa yaay jigéenu a ee càmmiñal Awa Seen, jàmbaar nga ah.
Ndigal, yàlla na Yàlla wéral sa baat, yàlla na Yàlla jàppale la, may la carrière bu sut sa njort. Bégal nga xol yi, tooyal nga xol yëpp. Ndax nag teg nga ko ci temps, teg nga ko ci heure, te tubaar fakàlla, macha Allah, yàlla na Yàlla wéral baat bi, ñëpp a kontaan.
Amiin yaa rabbi.
Ñëpp a kontaan. Ba pare ci biir way yi dañ ciy dégg yoo xam ne dafa am solo. Boo amee ñaani waajur, sa xol rafet, jarul ngay tiit. Te ñeewoo kenn ci say lan nga ne say vibes.
Ndeysaan.
Sa mic.
Ak feeling bi mu àndal, macha Allah.
Maa ngi ci samay vibes.
Boole ci fecc, artiste plein la, tubaarkàlla.
Ndeysaan, jërëjëf.
En tout cas ñun kontaan nañu, Fatou.
Jërëjëf.
Gis nañu nga rendre hommage Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. Nga également nga rendre hommage koo xam ne ndeysaan, maa naa ci maa ko mujjee invité TFM. Mu di Zula.
Ndeysaan.
Yàlla na suuf oyof ci kawam, xale bu amoon avenir ci way.
Yaayam sama bàjjen la. Maa ngi koy nuyu de passage moom itam.
Ndeysaan. Sama xarit la woon. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ndongo Lo moom it suñu ñaari maam yee bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Donc aar bi dañ ko rafetal rek.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax su baree jeex, su newee jeex.
Dëgg la.
Mi ngi noonu.
Dëgg la. Yaakaar naa ne fii la ñuy tàggatoo. Faat Ndigal, kontaan nañu torop ci sa teewaay. Wax ne mélodie yi harmonisé nga ko, dëkk bi yëngu na, kontaan nañu. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñooy seetaan. Bii nag première fois la, waaye xam nga ne yow yoon du yem ci benn, ndax télévision Futurs Médias sa kër la, ak li nga sàjjal Youssou maa jigéen du saa yu la safee rek ñëwal indi orchestre bi, ñu daal di koy rëkk.
Mi ngi noonu Kebs, maa ngi kontaan. Maa ngi nuyuwaat ñëpp ñi may bëggee ci réew mi ak bitim réew. Ndax macha Allah, man Faat Ndigal dama ne kenn bañu ma, ñëpp a ma bëgg. Laaw la cat, maa ngi nuyu groupe bi ma àndal. Macha Allah, di nuyu samay fans, di nuyu képp kuy bëggee Faat Ndigal. Tubaarkàlla, macha Allah, di nuyu sama manager ba ci ginnaaw nga xam ne tàyyiwul, macha Allah. Képp ku soxla groupe bi nag, Képp ku soxla groupe bi, groupe Sopp Ndigal nag, da ngay woote ci 778 21 20.
Faat Ndigal, joxel sa numéro téléphone.
778 21 20.
77.
778 778 21 20.
21 20.
Wala nga woote ci 77 205 13 14.
77 205 13
13 14. Ñu ñëw nag bégal la ba nga bég, macha Allah, fa tabarkàlla. Dimbali leen ñu rek, bu leen ñu arnaque, bu leen ñu woo, bu leen ñu def dara. Ku bëgg daal ñu ñëw kii. Kii rek lañ dul tëgg.
Waaw.
Enterrement.
Kese.
Enterrement moom duñ koy
Du ngeen ko tëgg, mais leneen luñ la woo da nga koy tëgg.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fat Ndigal. Ah, c'était Fat Ndigal ak groupe am.
Merci beaucoup.
Groupe bi nu mu tuddati?
Groupe bi.
Sopp Ndigal.
Sopp Ndigal ak Fatou Ndigal. Foog naa ne man ñi may adressé wu mooy ñi nga xam ne ñoo am endroit yi, ñi am hôtel yi, am place yi nga xam ne dañuy soxla ku leen tëggal. Je pense que Fatou Ndigal mi boo ko fa yóbboo, dina ko rëkk ba mu nooy. Gis ngeen li nga xam ne def na ko fi, c'est extraordinaire, elle a une belle voix. Groupe am tamit li ñuy def mën nañu ko. Lii lañ leen andiloon tey Awa ci li nga xam ne moom moo di rek samedi 15 jours yu nekk ci Télévision Futurs Médias, mais également SSP. Am nañu nag sponsor boo xam ne Eva, mun nga koo jël bu ko defee ñu wax ci beelan la.
BX.
BX.
Yeah, BX.
Boisson la,
energy drink.
Boisson énergisante la boo xamante ne moo ngi noonu, suñu sponsor la. BX la tudd, donc ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Boo bëggee énergie boo xamante ne dalay sawarloo rek, BX ngay jël, muy boisson énergisante. Fatou Ndigal la ñu àndaloon ci plateau bi. Eva, ma bàyyi la nga tàggatoo rek, ñu joxe antenne bi.
Right, mi ngi noonu, contentement la ñu amoon Kebs ànd ak ki nga xamante ne mooy Fatou, macha Allah. Comme ni mu ko waxee rek, artiste plein la te di nga ambiance ba at the same time dina la forcer nga écoute, nga déglu. Loolu mu nekk loo xamante ne is important. Bu yëngalee yëng affaire bi daal déggal na ko, comme ni nga ko waxee, 100% artiste la. Noonu rek tey Kebs, comme 100% ambiance la ñu woote. Ba tax na ñëpp duñu seetaan, ñëpp kontaan partout dans le monde. Waaye surtout waa Gambie kontaan nañ trop. D'ailleurs ñi nga xamante ni ñooy sama benn nijaay, sama xarit, di ministre des affaires étrangères bu Gambie, di Alhaji Mamadou Tangara, moom kontaan na torop, mi ngi ñuy ñaanal bu baax a baax, di ñu wish a good luck. Noonu rek may remercier bu baax a baax waa AG Luxe. Guys, dama nekk ci promo 25% ci bépp article boo xamante da nga koy jël suñu boutique bi. Mun nga ñu woo ci 78 455 91 91. Li ma sol sànq ba tey, Kebs mi ngi ma naan rafet na.
C'est magnifique.
Sama xarit koo xamante ni daf ma bëgg lool, mooy Sagar Thiam. Thiam Babel Demba Thiam bi nga xamante Voilà, yemalew ma dara.
ne bi nga àndaloon keroog ci kii bi.
Gis nga, mi ngi noonu, ku amul xaritu Wuy ma defaral ma Kebs bu ne muut, dinaa la yóbbu nga jël mesure am, nga ñawal ko lu toog, parce que moom nag artiste la, bu ko solee macha Allah ndaanaan la, mi ngi noonu.
Sagar ñeeño daal nañ la. En tout cas tu es magnifique.
Merci beaucoup. Mun ngeen woo ci Sagar ci li ma sol nii ak yeneen ci 78 125 13 05 09, 78 125 13 09. Mi ngi fii nii rek ci Sicap Foire. Waaye waa Raja Style, xam ngeen ne perruque bi ma takk nii nga xamante ni mun na dem fu nekk, ñëpp mun nañ koo sol. Xam nga ne lii du xewi, moo xam seddaay, voilà, wala tàngaay, mun nga koo sol, mun nga koo jënd si moom. Su nga woo ko si 78 629 46 63. Gars yi sa bu leen fàtte, Raja Style dina nekk Gambia la 14 ak la 15 décembre fële ca Tamala. Ngeen ñëw jël lu extraordinaire. Till then, it was a pleasure toog ak yow. I love you guys. Awa Silla, I love you so much. Awa Dramé, Madame Silla. Mwah.
It was nice to be with you, my sister.
Oh.
Kontaan nañu en tout cas, c'était un plaisir ñu àndandoo ak yéen tous les 15 jours ci Télévision Futurs Médias, waaye itam SSP, ñu defal leen loo xamante ne rek am nañu yaakaar dina des ci xel yi. En tout cas Fatou Ndigal moom ñi ngi koy ñaanal jàmm, ndax li muy def mën na ko, tubaar fakàlla. Maa ngi remercier nag man bu baax samay partenaire, bokk na ci Awa Ndaw, ku ma xam-xam ma ak moom, borom salon Latifa, borom 35 ans de carrière zéro faute, def na 35 ans ci li nga xam ne mooy coiffure te lépp rafet, dara ñaawul. Di remercier bu baax képp koo xam ne waxtu yaa ngi toogoon di seetaan, sama waa ji maam Soxna Lo, borom Atlanta jooja nga xam ne Fatou Ndigal sàjjal na ko lu neex. Waaye di remercier toute l'équipe de SSP bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, ñoom Zege, Rimka, waaye itam kii nu mu tuddati, Aba, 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 dama laa nam xala Aba Kara bu tee ba moo tax muy dugg sama nopp bi. Waaye ñoom Karim, Papa Laay également, li liggéey bu am am solo la def. Ak itam kan ñan ñi ngi, Abdou Samad, Abdourahman, non, Abdourahman fecc la fi gën a def tey. Borom son yi moom professionnel la, Abdourahmane Gueye, ñu yàgg lool, yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di leen remercier yéen ñëpp. Papa Laay, mention spéciale à toi, toute l'équipe de SSP, waaye itam Ndiaga Ndour, mais également Awa Eva bi nga xam ne nag mooy Eva Gomis. Di leen dig daje lundi incha Allah ci kàttanu Yàlla, bu ñu ko talee fekkee ko beneen émission bii nag. Ñi ngi remercier bu baax tay baas bi, ñëpp a ngi ma koy laaj. Ki nga xam ne moom moo ko def rek, moom moo di Bambi, Bambi Thiam, nga xam ne mi ngi nekk fii Sicap Liberté 3, mooy Kumba Gesner, moom moo def lii ci tay baas bi. Ku ci bëgg rek nga wooto, xam naa dinaa dugal numéro yi ci li nga xam ne moom moo di réseau yi. Beneen yoon incha Allah, en regardant les programmes de la Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup à Awa Ndaw Latifa.